Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen site bi di Thiès Info. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ndokkeel leen bu baax a baax ci ajjuma ji. Ñëw ak yéen nag ci seen rubrique bii di yóbbalu ajjuma, ndax itam nag altine ba alxamis saa su ne nit ñi waxtaanee mbiru àdduna, nit ñi waxtaanee mbiru information. Waaye nag da ciy baax ajjuma bu jotee ñun ñëpp ñu toog dellu ci Yàlla, ak fu waay mën a bokk nag, fu waay mën a féete, ndax nag mbokk yi, Yàlla moo bind doomu aadama, teral ko. Yàlla moo ne: "Walaqad karramnaa bani aadam." Kon nag saa su nekk rek war nañoo waxtaan ko suñuy biir un peu, ñu def benn fàttali, ndax nag ku ci nekk ñun am nga part de responsabilité sa diggante ak sa borom. Ndax bi Yàlla waxee ne ku gën a ragal ci yéen Yàlla mooy ki nga xamante ne daal moo ma xam, xam naka lañ koy jaamoo. Waaye tamit nag walaqad karramnaa bani aadam, waaw, walaqad karramnaa bani aadam, Yàlla nag moo bind doomu aadama. Waaw, Yàlla moo bind doomu aadama, yemalewu ko ak lenn. Ñu jëm ci événement bu am solo, nga xam ni bokk na ci taarixul islam, nga xam ni Yàlla jël benn yonent jaarale ko ci événement boobu noonu mu jaar ci moom. Waaye nag mu nekk mbir moo xamante ni bëri na ay jàngat mbokk yi, muy tabaski. Sénégal yenn saa yi nag bu ñu waxee tabaski rek, séeréer yi ak ñi sant ja, ñoom ñëpp seen xel ci yàpp lay dem, alors que yàpp boobu li ci maanaam ëpp yàpp bi bokku ci. Waaye Yàlla bëgg ñoo woon ni que maa leen bind, bëgg ñoo woon ni que yemalewu ma leen ak dara, moo tax Yàlla sant ñu loolu. Ndax mbokk yi, bu ñu ñëwee fii contexte ci tabaski jóge, muy koo xam ni da doon jaamu Yàlla, dem ba âge am avancé. Ku ne xam ne nag góor am na fooy toll nag am soxna, maanaam am doom du yomb, rawatina nag nga nekk jigéen. Ndax ñëpp jàng nañ ci tubaab ni jigéen kat moom bu àggee 40 ans day ménopause. Suñu maam Ibrahim am soxna bu ñu naan Xaajara ak Sarata. Bi maam Ibrahim amee soxna dem ba maanaam âge am commencé sori, ndeysaan mbokk yi, awam ne ko kat jot na nga am soxna soo xamante ni kat di nga mën a am ak moom doom. Moom maam Ibrahim, nga xam ni histoire l'islam lu bëri boo xoolee contribué na ci, ba ci aj Makka gi nga xamante ni jamono bii nit ñaa ngi Makka. Maa Ibrahim ne ñaan Yàlla ne: "Yàlla kat, bis ba ma mayee doom dinaa la ko jaamoo." Ci loolu Yàlla wërsëgal ko suñu maam Ismaïl. Ñii ne nañu Ismaïl dem ba am 5 ans jëm 6 ans. Ku ne xam ne nag doom daa foor ci xolu waajuram. Loolee maa Ibrahim gént, ñu ne ko kat yaa ngi ne woon su la Yàlla mayee doom di nga ko jaamoo Yàlla. Ay yooni yoon gént gi di ñëw ci moom, mu xam ni kat lii dëgg la. Moo tax Alquran ne: "Yaa abati inni ara fil manami anni asbahuka fanzur maza tara." Maa Ibrahima ne yaay ne maa Ismaïl ne ko kat dama maanaam miséroon ni ko su ma amee doom dama koy jaamoo Yàlla. Yàlla nag moo sant ma ma rey la. Ñu xool foofu diggante doom ak waajuram. Doom war nga mën a fexe ba lu la sa waajur wax nga nangu ko. Bi mu ñëwee ci maam Ismaïl nag, Ismaïl ne ko: "Ah, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah mina saabiriin." Ne ko: "Bàyyi, Yàlla la ko sant, man awma ci gis-gis, ndax yaa ma jur, yaay sama waajur. Waaye daal leen laa la ñaan yow bàyyi, fexeel ba soo may rey na nga takk say bët bàyyi, fexeel ba soo may rey na nga takk samay tànk, fexeel ba soo may rendi na nga takk samay bët, fexeel ba bàyyi soo may rendi paaka bi may rendee na ñëw, ndax kat ku ne xam na ni rendi daa metti." Foofu féetee boor, mu dem ci yaayu Ismaïl, Sarata, mu ne ko: "Yàlla ma sant sa doom ji ma rey ko." Ay bu doon Sénégal jamono bii nga am sa doom bëgg koo rendi, dinañ la ne sama liggéey ci kër gi nga ma bëgg a xañ, li ma liggéey ci kër gi nga ma bëgg a xañ, danga maa iñaanee. Waaye léegi sax may ma sama baat, man ak sama doom ñu ànd dem. Waaye mbokk yi, Sarata deful lool. Sarata daf ko ne: "Lu la sa borom sant rek ànd naa ci." Ismaïl yóbbante baayam ne ko: "Baay, bis ba ma reyee pare, yére bii ma soloon na nga xaar ba tàng-tàng bi jeex, nga jox ko sama yaay, mu nekk symbole ci moom." Xam nga souvent nit daraan tukki génn, maanaam génn réew mi mor.
Bu génnee réew mi, maanaam moom day fexe jël benn alliance jox ko soxnaam. Ñi bëggante xam nañ ko. Yenn saa yi ñu jënd benn alliance, ku mel ni Simon, jox ko ka mu bëgg. Ngir lan? Benn symbolique kat, kii def ma bëgg, def ma ko jox. Wala Faatu, yenn saa yi ka mu bëgg jël lu mel ne iPhone jox ko ko. Léegi nag maa Ismaïl ne sama yére bi bàyyi, bis ba ma rendee joxal ma ko sama yaay, mais xaaral ba événement bi jàll, ndax leer na ma ni man buñ ma rendee samay xarit dinañ ñëw ma saw ko. Fi tabaski ñëwee laa leen di expliquer, mbokk yi. Yonent Yàlla Ibrahim fas yéene koo def ci ngeen dégg ma. Bis bi jot na, mu ànd ak Ismaïl gas ba mu xóot, takk def lépp lu ko doom gi santoon. Mu jël paaka bu ñaw, laal put bi, essayé, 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 dara demul. Muy benn. Maa Ibrahim yaakaar ni paaka bee ñawul, mu daasat ko encore une fois, ñëwaat daldi bëgg a rendi doomam, demul. Boo fekkee ne malaaka yépp a ngi taxaw di seetaan, ndax doomu aadama nag Yàllaa ko bëgg, moo tax malaaka yi dem bëgg ko. Bi nga xamee nag, mbokk yi, ñetteel yoon bi war na am, ca la Yàlla wax Jibril ne ko dawal ca aljanna, nga xool xar ba fa gën a foor, xar ba fa gën a rëy, nga dem yóbbu ko ci maa Ibrahima, te bu ñu rendee Ismaïla dina dem na. Jël na xar bi aljanna, ñëw fekk maa Ibrahima tiim Ismaïla, mu puus Ismaïla, maa Ibrahima teg paaka daal di rendi. Mu ne bismillah, allahu akbar, pare ne alhamdulillahi rabbil alamin. Boobu suñ maa Ibrahima mu ngi takk bët yi, yaakaar ne moom Ismaïla la rendi. Ismaïla tamit sant Yàlla, mbokk yi. Loolu nag bi ma Ibrahima xippee xam ni moom xar la rey, mu gën a sant Yàlla. Waaye entre parenthèse, gis nga balaa maanaam pour wala ni kat aj bi ak tabaski dafa am benn rapport. Boo xoolee jamono bi, am na ñoo xamante ni ñoo ngi dem fële ca Màkka. Bu ñu demee, am na fu ñuy naan maanaam sànni jamra. Gis nga fukki xeer ak benn yooyu noonu, Iblis bi nga xamante ni maanaam suñu mam Ismaïla mu ngi ànd ak waajuram pour ñu rendi ko, Iblis mu ngi ko doon maanaam ne ko kat yow yaa ñàkk fayda, sa baay nga toll ni mu ne dalay rey. Mu jël ay xeer di ko sànni Iblis. Looloo waral par maanaam par parenthèse, boo demee Màkka moor ma maanaam boo demee Màkka rek, boo demee aji Màkka, da ngay daal di jël ay xeer di ko sànni jamra. Moo tax histoire boobu lii ak tabaski, mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, lan moo tax ñu war a tabaski? Tabaski du yàpp, ndax yenn saa nga gis góor ñoo xamante ni dañoo ragal seen jabar, ñoom duñu tabaski, waaye seen jabar lañuy tabaskeel. Bu ñu amee ñaar, bu ñu amul ñaari xar, coow li mat. Gis nga Sénégal, mbokk yi, li fi nekk du diine ci événement yi nii. Gis nga même boo yoroon ñeenti jabar sa kër, boo reyee benn xar, boo reyee benn xar, mën nga yóbbaale sa njaboot gi yëpp, nga yéene waaye leen. Waaye Sénégal léegi borom kër yëpp amatuñu. Ndax lan? Da ngay am ñaari jabar, ñetti jabar, ku nekk defante ne kat man sama xar na ma fekk, man moom kuy wu rëy laa bëgg, man moom soo ma jëndalul laadum sama kër yaay laay ñibbi. Moo tax léegi góor ñi kenn amatul. Ku liggéey un an la nga am yëpp gi événement nga koy defaat. Te mbokk yi, tabaski jaamu Yàlla la. Am na ñoo xamante ni ci la ñuy profité itam ngir def naka sudul noonu. Waaye pour ñëw ci xar mi, waxuñu ne nag nga xool mbote moo xamante ni comme que yenn saa yi am na ñoo xamante ni dañuy liggéey, dañuy dàkkantal, ñoom dañoo nay. Ñu mel ni man, nit ki gis nga booy jaamu Yàlla daf lay jaral, ndax Yàlla daf la bind yemalewu la ak dara. Bu la neexoon def la mbaam xuux, defu la ko, mu def la nit. Kon amal jom bu dee mën nga ko nag. Waaye fu réew mi tollu am na ñoo xamante ni mënuñu ko. Waaye tamit nag ngalla mbokk yi, gis nga bu dee mënoo ko ci tabaski bi, bul woo kenn di ñaan, bul message kenn, bul joytu, ndax Yàlla moo ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Waaw, man Yàlla xam naa sama jaam teguma ko loo xamante ni daf maanaam daf koo mënul. Gis nga Yàlla bu la nee defal, boo mënee defal, boo mënul bul def. Waaye tamit nag loolu lépp nag lenn rek moo koy mottali, mbokk yi, mooy solidarité am suñu biir Sénégal. Ñi bokk ndey ak baay, bu dee kenn am na yóbbaale ay frère am ne kat bu kenn jënd sama xar mii, dinaa ko yéene sama ay frère. Maanaam ki nekk maanaam millionnaire wala milliardaire ci koñ bi, bu dee Yàlla ma ne ko xolu joxe, mbokk yi, mu jox ñëpp. Ndax kat fii àdduna la, te àdduna nag bul buy circuler la. Nit ku nekk yéen saay Yàlla dina la wërsëgal loo xam te ni kat may la ko yow dong. Gis nga Olof Njaay nee na, mbokk yi, Yàlla bu la joxee booli daf laa séddale loo. Yàlla bu la joxee booli daf laa séddale loo.
Waaye yow, Yàlla may la boole, nga téye bool bi, dugal ko sa biir nekk ba ceeb bi nëb, loo koy doyee? Nañu roy kenn, mbokk yi, mu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni daraan toog 2 weer ci nu tàq ci biir këram. Waaw, yamurru shahrun awi shahraani min zamanin walan taral aynu fil abyaati min xadami, mbokk yi. Waaw, nga xam ni daan toog 2 weer ci nu tàq ci biir këram, te moo gën ñëpp, Yàlla ko yónni. Bu ko neexoon léegi bu rombee montagne mu nekk jamaa mbaa or, mu jaay ko, jëfandikoo ko, waaye defu ko. Waaye ci loolu lépp nag, gis nga bis bu mosaan am lu mu lekk, mbokk yi, day woo ñëpp, woo Abubakar, woo Omar, woo Ousmane, woo Seydina Ali, ni leen kat tey kat dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw añsee ci man. Waaye damay laaj Sénégal, est-ce que am na koo xam te ni jamono bii bu ko Yàlla mayul, bu amee, xam nga la lay wax? Moo Sénégal dañoo yaakaar ni Yàlla daal maanaam ñoom rek lay may. Yàlla may jamono yi bul bee tourné waat, doo may kenn. Gis nga mbokk yi, nit du defante, nit ak noo mënti mel doo defante. Waaw, ndax walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin yafu wa yasfaw safan an musihimi. Nit ki, gis nga, bu dee bëgg nga am jikkoy sang, ku la tooñ baal ko, ku la mayul boo amee may ko, du la wàññil dara, ndax fii kenn saxu fi. Ana ñoom maanaam Njuga Kebe, ñoom Jiili Mbay, ñoom Cheikh Hadj Malick, ku ci nekk am na la Yàlla mayoon, tey dem nañu. Kon nañu fexe ba lu la Yàlla may na nga ko séddoo ak nit ñi, mbokk yi. Tabaski nag léegi mooy loolu, da nga gis koo xam te ne day xëy suba teel jënd nga nim kuy takk ci buntu këram, mu wóor ko ni maanaam kuy bii lim ko jëndee ci 1 million lay toll. Boo jëndoon, maanaam bu jëndoon xar bu 150 000, mu jëndaat yeneen 10 xar wala yeneen juróom benn xar, xool ñamu takkaloo jox leen, ndool dina wàññeeku. Mbokk yi, Sénégal jamono bi ku ne xam na ni am na ci ñu metti, waaye est-ce que ñu ngi xalaat maanaam def action sociale yooyu noonu? Donte nag am na ñu koy def, waaye ku nekk ñun maanaam bu doon sax yow maanaam mën nga jënd sa morom pompiteer nga jox ko ko, mais bu yàggee Sénégal neex. Waaye léegi daal da nga gis koo xamante ni dafay maanaam yor ci compte bancaire am ay millions yi millions wala ay milliards yi milliards denc, du ci maye, du ci saraxe. Te gis nga Mor, adduna bi ak noo mënti mel, gis nga boo génnee jasneer lu muy rafet rafet rafet, kenn du la ko sàngee. 7 mètre percal la ñuy jël, gas la ba mu xóot, duggal la ci. Te itam bu ñu la suulee rek, say xarit sax ñooy xool naan bu dee nag sa jabar dafa tabarkal la jonga moon, ñi naan maa fay simi daal. Balaa toog gi di mat fekk moom tabarkal la am na ñu commencé nag ñu mel ni Aboubacar Anne. Kon adduna bi dara jarul tiitaru, adduna bi lépp mooy jeex. Waaw, loolu nag koo xam tabaski bii doo jaay sa ngor. Waaw, à travers les informations démb rek dégg nañu am na koo xam ne dañ ko jàpp, nee na moom borom kër la, sàcc xar bañ jàpp ko. Gis nga mbokk yi, ni ma ko waxee sànq, nit ki boo amul Yàlla teggil na la ko. Waaye nag ñu bëri société bi moo leen yóbbaale ci yenn yi, ci yenn pression sociale yi. Gis nga mbokk yi, nit ki loo mënul neel mënuma. Nit ki mënuma du la rey, du la fees, du tax nit ñi maanaam xeeb la. Yow yaa moom sa alal, mais mënoo. Boo jëndee xar bu subaa doo am loo dépense, mais xar wàcc na la. Boo amee ñaari jabar, ne leen kat benn xar laa mën a jënd, ndax bu tabaski weesoo ma mën leen jox ay dépense. Bu ngeen amee natt ma jox leen, bu ngeen bëggee jënd ndékki ma jëndal leen, bu feebar ñëwee ma faj. Waaye bu dee yow tabaski dañoo yow nga jël la nga amoon yëpp nga xëpp ko ci, nga départ à zéro, mu nekk coono ci yow. Kon looloo waral mbokk yi Yàlla ne laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Waaye nag mbokk yi, gis nga lii lépp nañ ko santee kenn, mu yontu Yàlla Muhammad. Nga xam ni gis nga bu ñu reyoon suñu maam Ismaïl, ku juddu am taaw bu góor da nga koy rey. Waaw, boobaa nag ngay gis nag daral bu yéeme, daralu nit, wala nga gis koo xam te ne maanaam moom doom da koy wër ni que bu tabaski desee 2 mois mbaa 3 mois day génn kër baayam daw, ndax xam ne dañ koy rendi. Waaw, ndax ku fi nekk taaw moom xam naa ni moom bu tabaski jotee mbokk yi buñ la yeewul ci kër gi da ngay daw. Waaw, da ngay disparaître carrément, kenn dootu la gisati. Moo tax nag Yàlla bëgguñu, te Yàlla nag kenn dong la ñu rusee, mu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Sénégal coow li lu muy bëri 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 bëri, muy politique yeeg violence yeeg yëpp nag, bu ñu incarné woon politique gu mag ñi, incarné politique gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, yëpp du fi am. Gis nga dañoo am suñu ay valeurs yoo xamante ni mbokk yi suñu mag ñoo ñu ko tracé. Maam Cheikh El Hadj Malick, maam Borom Touba, maam Bu Kunta Ndiassane, ñoom ñëpp fexe nañu ba maanaam inculqué ñu ay valeurs yoo xamante ni ku ko topp mbokk yi doo saali. Waaw, Tey jii nitu nguur ñi lu ñuy rëy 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 rëy, souvent bu ñu amee maanaam benn njàkkare, dañuy naan na kilifa diine wax. Te bu kilifa diine waxee tamit ñu saaga leen, bu kilifa diine waxee ñu xas leen, bu ñu noppee ñu ne dañoo war a wax. Kon fan lañ jëm? Waaw, li Serigne Cheikh doon wax naan réew moo xamante ni maanaam boo teree sabar ñu def ay tama di tëgg, ñu bëgg maanaam buñ la soxlaa nga wax nga wax, kenn du la déglu mbokk yi. Kon nañu fexe delloo xel ci Yàlla, xam ni kat Yàlla moo bind doomu adama, teral ko. Lépp loo xamante ne farata la ci yow nga def ko, lu dul farata ci yow nga bàyyi ko. Ndax mbokk yi kat maanaam dund gi du tabaski dong, yeneen ak yeneen ñu ngi fi, feebar mu ngi fi, tukki mu ngi fi, ay soxla yoo xamante ne daf lay bett mu ngi fi. Kon nag nit ku ne war nga fexe ba maanaam organiser sa dund, bañ cee yàq. Ngal la bu dee sa poos maanaam xaru 100 000 francs la tollool, fexe koo wut. Boo ko amul nga xam ni wàcc na la, biir moom du fen. Waaw, xanaa nag ni ñëw di nettali naan ki diw kat bëy lay rey wala diw daa peese yàpp, waaye biir moom du fen. Kenn du naan kat kii xar maanaam dafa rendi xar wala daa peese yàpp mbokk yi. Kon daal li ñu mën a maanaam fàttali ko suñu bopp, di leen ko fàttali moo di tabaski buñ ci def loo xamante ni mënuñu ko. Waaw, buñ ci def loo xamante ni mënuñu ko, ndax ëllëg ci biir kat maanaam mat na bàyyi xel. Waaw, ëllëg du añ di reer, waaye mat na bàyyi xel. Li daal moo nekkoon tey yóbbalu ajjuma bi. Allahu taala bi ñu ko Yàlla may rek chaque ajjuma daañu andi ay points yu bëree bëri incha allahu taala waxtaanee ko, ndax itam ku ci nekk am nga ci njëriñ. Question yi itam ku ko am rek incha allahu taala mën nga ko dugal ci commentaire yi. Bu ko defee bu ñu ko xamee laaj, maanaam bu ñu ko xamee tontu, bu ñu ko xamul yóbbu daara ja. Kilifa yaa ngi fi macha allahu taala, nuyu kilifa yëpp, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkel site bi, Yàlla na ko Yàlla barkel macha allahu taala. Sant Mor mi nekkoon ci technique bi ak Simon ñoom faat ñoom ñëpp, ndax ñoom moom léegi boo leen santu lañ lay xaw a tabarkalla. Yàlla na Yàlla barkel yëpp, ñaanal itam borom kër bi, Yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla na ko Yàlla yégalal ko ay martagam. Kon mbokk yi, rendez-vous incha allah ajuma bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.